Leen di nuyuwaat, di xuus ak yéen ci biir écurie Cuuj. Fas bi ngeen gis nag,
Voilà,
kenn moomu ko, man mii maa ko moom.
Waaw, fasam.
Sama fas la, man Matar Niang maa ko moom. Di remercier sama grand frère Papis Niang, di ko wax ni li ma defal dafa rëy. Nit ki nag donc ni gérer naa ko alalam ba xolam sedd, mu jël fas bi di Daaru Saam, yëkkati ko may ma ko. Mu nekk fas woo xamante nii tey su ma ko doon jaay ay millions laa koy jaayee. Kon tey doyoo ma ko loolu, damay nekk propriétaire comme ñëpp di dawal sama fas. Yàlla def nag dawal naa première journée bi. Première journée bi fas bi quatrième la jël, am ay empêchement ci biir dawal bi. Suñ borom nag mooy dogal. Daaw dawal naa ko ay journée, mu am ay classement, am ay deuxième. Fas la boo xamante ni fas bu ñu yaakaar la, fas bu ma gëm la, fas la boo xamante ni yaakaar naa ni mën na ma indil lu nekk, mën naa ci am lu nekk. Parce que ni koy gis nii ren groupe 2 lay compétir.
Groupe 2.
Groupe 2 lay compétir. Maa ngi koy préparé nag parce que suba ci dimanche bi war na compétir ci groupe 2 bi. Fas la boo xamante ni à tout moment damay jàpp ni li gars yi raw dama koy raw.
Incha Allah.
Dama leen di ñaanal nag yéen ñi may seetaan mbokk Hippo TV, fas yi ma leen présenté yëpp samay fas lañ nag, maa leen gérer, mais nag kii sama fasu bopp la, maa ko moomal sama bopp.
Muy
Kii moom maa ko moomal. Su ma neexoon léegi yéen ñi may seetaan ku ci bëgg ma jaay la ko, mais jaayu ma, damay compétir comme ñëpp. Sama grand Moussa boobu nag mu ma siy jàppale bu baax.
Moussa moo nekk.
Grand Moussa aco mu ñëw.
Waaw, Moussa.
Président kii comme gisoon nañ la fële.
Waaw, Moussa mooy xam nga rek.
Waaw.
Grand Moussa moom mooy superviseur bi.
Waaw.
Mooy superviseur bi. Macha Allah.
Grand Moussa yi di.
Waaw, mooy superviseur Daaru Sam.
Waaw, superviseur Daaru Sam.
Daaru Sam.
Superviseur écurie bi yëpp sax.
Écurie bi yëpp, waaw.
Parce que tam loolu la Yàlla dogal. Xëy na yëngatuma si yëngu bu demee noonu, mais tam li ma si yëngu di mooy di superviser xale yi, di ànd ak ñoom rek. Waaw, ku bëgg a wàcc yoon ñu teg la si kaw yoon. Donc loolu rek moom fi bàyyi. Xam nga am naa yaakaar daal lépp cofeel la daal. Parce que ku bëggul nit doo ko bàyyi sa kër. Su weer dee nga fay ko. Ne ko dema xoolal. Liggéey lu ma la, dama laa xoolloo. Vraiment su ma sañoon tamit écurie bi nekk écurie boo xamante ne bii ren àdduna yëpp dañ ko dégg. Parce que li ñu bëgg ci victoire daal wala li ñu yéene ci victoire, ah, Yàlla rek lañ koy wékk. Vraiment. Daaru Sam mi ngay gis nag, incha Allahu rabbi dana boole ñëpp raw.
Incha Allah.
Ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf.
Am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Te ñi may dajal xam nañ ne man maay dajal ñoom. Waaw, man la gaynde, man moom
Dara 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 du yomb.
Non, man la Baye Fall, mayuma dara te lu ma waay woon ma jël. Loolu bu leer laa lay wax nag.
Jaajëf.
Avec Daaru Sam dara du yomb. Billaay wallaay.
Daaru ku mu jàpp ba bàyyi la tuut tuut. Daaru ku mu jàpp ba bàyyi la tuut. Daaru Sam ku mu jàpp ba bàyyi la ay doxa dina la rey. Daaru barki retour de benn retour la ñuy gis. Benn retour de écurie Cuuj, 100% écurie Cuuj.
100% écurie.
Moom la ñuy gis.
Incha Allah.
Non, 100% écurie Cuuj moom.
Man Thio
Vraiment fair play bi ñu bëgg a dundee ak adduna bi yëpp nag. Bu ñëwee rek raw dugal suñuy fas ñibbi.
Avant boobu nag Voilà.
Loolu rek mooy waaw,
Loolu dong lañ ci am de.
Kii ngi nii.
Ñëw Waaw, man moom jaratul may présenté wu, ñëpp xam nañ ma.
Waaw.
Man Thio ñëpp xam nañ ma.
Bu gàtt gi.
Waaw, Thio moom ñëpp xam nañ ko, waaye bi soobee Yàlla ren dañuy gis beneen retour bu garaaw la ñuy gis ren. Waaw, retour bu garaaw la ñuy gis ren.
Incha Allah.
Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Matar.
Mbokk Hippo TV, gis ngeen écurie Cuuj ñi lay demee. Mais gis ngeen sama fas. Gis nga bu ma ñëwee sama fas, gaa yëpp daw ñëw songu ma.
Non,
Gars yi daal am na moo xam ne tey nii am na fu ñu teg sama fas yi. Mais ay buuba yi mere naa leen tey parce que day ñëw di def reportage sama fas, gisuma leen. Yéen daal mere naa carton rouge.
Eh, ko koy njool mi.
Amiin, amiin, amiin.
Merci.
Waaw, mbokk Hippo TV, gis ngeen lii mooy écurie Cuuj. Ñu xuusaat ak yéen tuuti.
Oui.
Avancé yéen ba ci kanam, incha Allah.
Jaajëf.